Ba xam tey woor nga? Waaw kay, waaye sama soxna mënul, daa gis baax. Nuñ ko waxee ci anglais? Are you fasting today? Yes, I am, but my wife can't. She's on her period. Woor ci anglais mooy fast. Su dee yow lay waxal, yu day ñëw. Ba xam woor nga? Are you fasting? Are you fasting? Ba xam tey woor nga? Are you fasting today? Are you fasting today? Are you fasting today? Kenn du wax to, te ngay wax te, today, today. Are you fasting today? Are you fasting today? Loolu mooy ba xam tey woor nga. Soo koy tontu nga bëgg a wax waaw kay, danga naan "Yes, I am." Su dee wooroo nga bëgg koo tontu, danga naan "No, I am not. I am not." Attention, sooy tontu laaj amoo droit takkale yes, am, déedéet. Yes, I am. No, I'm not. Uh-uh. No, I am not. Su la neexee tamit mën ngaa wax waaw kay comme américain yi: Yeah, sure. Yeah, sure. Waaye sama soxna mënul. Soxna moom mooy wife. Sama soxna, my wife. Mënul moom mooy can't. Waaye, but. Waaye sama soxna, but my wife, but my wife can't, mënul. Wife can't, but my wife can't. Gis mbaax moom mooy to be on period. Moom dafa gis réglam, maanaam moom dafa gis mbaax. She's on her period. She's on her period. She's on her period. Ba xam tey woor nga? Are you fasting today? Waaw kay, yes, I am. Waaye sama soxna mënul. But my wife can't. Daa gis mbaax. She's on her period. She's on her period.